Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw benn sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke, suñu borom yàggal ko fi loolu te ak njabootu Serigne Touba gépp. Waaye di leen sant bu baax yéen ñi nga xam yéen a ànd ak ñun liggéey bi bi mu tàmbalee ba léegi, di site internet yi nga xam ne fu ñu dem ak ñoom, ñun ak ñoom, ñun ñooy ànd, di CKSA groupe Khelcom communication ak Baol Média ak Khelcom Matin. Ñoom ñëpp ñu ngi leen sant bu baax, di rafetlu bu baax ànd bi nga xam si ne ñu ngi koy ànd. Kii wax nag mooy Saliou Samb, doon jëwriñ diwaanu Salihin. Waa jotaay bi tey, ku ko gis xam ne dañoo baaxoo at mu jot bu ñuy egsi si jamono bii nii ñu def ab ziar. Ziar bi nag li ko sabablu ngir ne sëriñ bi bi ñu demee di sàkku ndigal ci daayira bii ni di ngir taxawal ko, fekk ko Xelkom Daaru Sakoor, daf ñoo joxoon ndigal ne mi ngi sàkku si ñun fépp foo xam si ne digge bi toll na fa rek na ni ñëw di ko leeralal. Looloo gën a tax ziar bi taxaw. Te it murit dafa baaxoo saa yu toogee ay bis wala at mu dem ziar ji, yeesal ak jaayanteem si diggante moom ak sëriñam. Loolu moo waral ziar bi tey jii nii ak sunu dajaloo bi nga xam ne def nañ ko tey. Waaw, fédération la, fédération la, ndax boo dee xool bari na ci gox yu fasantiwu ko yoo xam ne àgg na fa, lu si mel ne Thiès, Njaareem, Dakar ak Touba ak Saint-Louis tamit, ak Dakar ak Touba gi nga xamante ni moom mooy siège bu mag bi. Fenn fu si nekk it incha allah ak diaspora bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem daayira bi nga xam moo lëkkale mbooleem diaspora bi, te soxna maam soxna Sam jiite ko, ànd seeg Serigne Saliou Dieng. Waaw, daayira bi moom mbaadam képp ku tudd Sëñ Saliou rek yaa ngi si biir, moo xam nga yëg ko ak nga bañ koo yëg, waaye yow yaa ngi si biir. Ñun boole nañ la si biir liggéey bi, ba si ñi nga xamante si ne ay kilifa lan te tudd ay Sëñ Saliou, moo xam Sëñ Saliou yaral leen boppam baa ñu nekk ay mag ñoo xam ne ay Sëñ Saliou lan. Am na kuréel goo xam ne mi ngi si biir diwaan bi di massification, ñoom wër nañ si kenn ku ne dem nañ këram ngir leeral ko. Ñu ngi ko njëkkee ci Sëñ Saliou Touré mi nga xamante si ne moom mën na wax ne moom ak ci turandoo yi. Waaw, daayira bi mi ngi tudd diwaanu Saalihin. Daayira bi mi ngi tudd diwaanu Saalihin. Képp koo xamante si ne nag bëgg na see bokk it, am na ay affiches yoo xamante si ne ñu ngi ko siy def. Yooyu affiches yooyu noonu, képp koo xam si ne woote nga si rek, daanaka di nga daal di bokk. Baa nga ñëw ci siège bii nii nga xamante si ne fi lañ defee daayira weer wu jot, wala si yeneen gox yi, gox boo mën di nekk rek. Bu dee Dakar, ñoom ña ngi koy defee Masaalikul Jinaan chaque weer, ñoom it ñoom ña ngi koy def. Jëwriñ ji moom mooy Sëñ Saliou Cissé mi nga xam moo nekk sama wet. Waaw, daayira bi ñu ngi ko taxawal 2017. 2017 si la daayira bi taxaw, si lañ demee woon ci sëñ bi tamit laajoon ko si ndigal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, ñoo ngi delloo njukkal Seexul Xadim, di ñaanal bu baax Serigne Saliou Mbacke, suñ borom di dolli ay ngërëmam, di dolli ay xéewalam, waaye dañu defal ngërëmam, yàggal fi njabootam gi ci njiital Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou. Ñu ñaan suñ borom mu defal ko fan wu gudd lool ak wér, ba yéeneem ci liggéeyal Serigne Touba mu mottali ko te ñu ànd ko ak moom. Kii wax ak yéen mooy Serigne Saliou Sylla, bokk ci diwaanu Salihina. Waaw koy, jërëjëf mbokk mi. Liggéey boobu day liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la, ndax day mel ne mbooloo boo ci bokkee ñu tànn seen baat wax loola, day mel ne lu xaw a jafe la, lu xaw a rëy la, rawatina ku xam Serigne Cheikh ak ni muy fonctionné, ak booy wax ak moom ñaari baat wala ñett ni mu lay digloo ak ni mu koy bàyyee xel, day mel ne loolu taxul mu yomb. Waaye sëriñ bi dimbale nañu ci taxawaayu mbokk yëpp rek, kenn ku ne la ci sa xalaat nga dóor ko ci ba bu ñu waxee sëriñ bi déglu nu. Kon loolu day mel ne tawféex la joo xam ne ñu ngi koy sant sëriñ bi, waaye ñu ngi koy sant mboolem koo xam ne bokk nga ci diwaan bi. Li ci tegeet mooy soññee boo xam ne day mel ne jóge na ci sëriñ bi ñëw ci ñun. Soññee bi nag day mel ne kenn ku nekk jàpp nga ko, mooy lu tënku la ci lu gàtt, mooy jaamu Yàlla te teg ko ci aw yoon. Jaamu Yàlla te teg ko ci aw yoon, day mel ne sëriñ bi loolu baat boobu la jëfandikoo. Mooy ci lim ñu soññ mooy ñu tegu ci siraatal mustaqim. Siraatal mustaqim nag day mel ne kenn ku nekk rek bis bu nekk da nga ne Yàlla, saa bu fekkente ne ab jullit nga, saa boo xëyee suba ba ngoon da nga taxawal juróomi waxtu yi, juróomi waxtu yi bu benn bu ci nekk da nga ca tari Faatiha, te booy tari Faatiha boo demee ba ca biir da nga ne ihdina siraatal mustaqima. Kon day mel ne loolu ak jaayante la, te loolu dong la ñu fi suñ borom indee, mooy la muy wax ci alxuraan ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduuni. Ndéem suñ borom loolu rek dañu fi indee ngir ñu jaamu ko. Day mel ne sëriñ bi it soññiwuñu ci leneen lu dul loolu. Leneen la cay tege mooy pësteef boo xam ne war na ci sunu diggante ak Sëriñ Saalihu, ñu jaare ko ci Sëriñ Tuubaa ngir ñu laxas ci ak sellal.
Sellal googee ñëwaat ci biiri waxam, ndax ku xam Serigne Cheikh ak ni muy taxawoo ak ni muy liggéey tamit, xam ne lépp lu sellul moom du ànd ak moom. Kon nag sant nañu Yàlla bu baax a baax a baax bi kàddu sellal duggee ci noppam te mu nangul ñu ne suñu liggéey bii ak sellal am na ci. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, di ci gërëm mboolem koo xam ne yaa ngi ci diiwaan bi. Ab siyaar moom ab murit day mel ne baaxoowut sax di siyaare ji di def bilan naan nangam laa joxe, ndax bilan bi moom lu mu rëy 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 yéene jee ko ëpp. Kon day mel ne bilan bi moom li ñu yóbbu yéene lañ ko jàppee rek, maanaam li ñu yóbbu yéene ji fi des moo ëpp lañ yóbbu. Kon day mel ne mënuñoo tënk bilan ne li nangam lañ jox sëñ bi wala nangam lañ ci defagul ci xaalis, ndax ba fii ñi ngi ci biir siyaar bi, ndax képp koo xam ne fi mu ne nii teraanga jóge na ci diiwaan bi ñëw ci yow rek, loolu lépp day duggaat ci biir siyaar bi. Waaye bi mu jubee murit bu bëggee jug war na ne ci yoon wi laay jaar. Yoon wi mooy dëgmaloon nañ ne sëriñ bi kat war nañ koo jàppale ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci alxuraan ak xasida. Ba tax na fàggu woon nañ ay téere alxuraan yu baree bari ni ko Sëriñ Saliou Samb waxe, ak limub xasida boo xam ne buñ ko boolee egg na ci 1000 téere ak téeméer, ak yeneen bagage yoo xam ne bagage yi murit la rek yu mu war a siyaaree ab sëriñam, ak ni ab murit baaxoo siyaare ab sëriñam te di ko di doxe noonu mooy nuyoo dara. Loolu daal moom jàpp nañ ko ci. Waaw, kàddu gu mujj gi mooy kàddu soññee rek, soññ ñëpp ñu maase war góorgóorlu ci rawatina li nga xam ne mooy ak sellal, ndax ala kulli haalin mbooloo moo xam ne da ngay dox ak koo mën a jóge ak ku la mën a yor ak loo bari bari ay baati nag taxawaay, na nga xam ne saytaane ala kulli haalin moom dana ñëw jéem a sowub loxom. Loolu nag kenn ku nekk na nga ko bàyyi xel ci mbooloo mi, ndax damay dégg seetaan barki démb Sëñ Muntaxa bi muy soññ ñaari kuréel Hizbut Tarqiyyah wax na leen ko, nee na leen kenn ku nekk ci seen biir, maanaam ku juba ngi ci, ku dëng ngi ci. Loolu nag dañuy ñaan suñu borom ñun ñëpp mu boole ci ñi nga xam ne ñoo jub tey jubal, te suñu liggéey bi lépp pësteef lal ko ba nga bañ am ci daje cee ngërëmul Serigne Saliou mi nga xam ne moom lañ koy taxawalal.
Serigne Saliou Mbacké Cissé nekk jëwriñ diwaanu Salina Dakar, ñëwoon fi nag ngir amal ziar boo xam ne ziar général lay doon, boo xam ni képp koo xam ni jëwriñ nga te na nekk si réew mi ak bitim réew daje na si ngir amal ziar si kanamu Sëñ Cheikh. Tawfeex rek lañ si am, ndaxte it ñëw di ziar sa sëriñ mu jox lay kàddu yoo xam ni moom weesu lu dul moom naka de mooy bàyyi xel liggéey bi saa su ne. Waaye man kàddu yi may sem rek mooy góorgóorlu rek la, takkaat laxasaay ba lu ñu defoon tey bu subaa ñu def ko 100, ndax defe naa ni loolu mooy jëf li te loolu mooy maanaa bi te mooy njëriñ gi. Waaw, njëg-njëg gi ñu si am nag, jógee Dakar ñëw fii fekk si suñuy mbokku taalibe, fekk si suñuy ñu baax ñu yaatu ngir yaatal liggéeyu sëriñ bi, ndax it lépp loo gis rek yaatal la, ndax it gox gu ne li may wax sax dama naan waxuma la sax Dakar, waxuma la sax Thiès, waaye quartier gu ne sax war na fa am jëwriñ goo xam ne moo fay nekk diwaanu Salina, xam ne ay cellules yoo xam ne la sax dinañ ko créer ngir taxawal diwaanu Salina, nga xam ni day wër fépp si àdduna bi. Waaw, fépp nag si àdduna bi. Waaw, kon nag loolu daal ñoo ngi siy santaat bu baax nag, naan yokkante rek lañ si jëlee nag, ndax bañ si duggee ba léegi moom tawfeex rek lañ si jëlee, ndax it dama naan daara ji moom mooy suñuy daara, ndax daara joo xam ne it Serigne Saliou lañ ñu tuddee, ku si dugg yaa ngi si, ku si duggul yaa ngi si. Defe naa nit war nañ ko jàpp ba lépp lu ñu dugg rek ñu góorgóorlu si. Waaw.
Serigne Saliou Kane la, Touba Thiès, di nuyu waa diwaanu Salihina bépp, di kontaan trop wax dëgg Yàlla, di soññee, di nuyu suñu jëwriñ yi fi nekk yëpp, macha Allah, di topp seen ginnaaw, ndax ñoom moom neex ñoo àndal lool lool lool, ndax chaque jour dañ lay soññi. Ay jëwriñ leen yoo xam ne duñ tàyyi mukk mukk mukk, Yàlla xam na ko. Te nit nag bu jiitoo daanaka chaque jour rek mi ngi ci liy doxal, yow mi ne ci ginnaawam boo bëggee liggéey di nga góorgóorlu def ni moom. Waaw, ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax, di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci siyaar bi trop, di ñaan Yàlla ñu fekkee ko at yu bare bare bari, heure bu ñëwee rek gën a kawe ci barke Serigne Saliou Mbacke, ndax lii moom yokkute la, macha Allah. Ku xool bi passé ak bii nii ñu xam ne yokkute am na bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla nag mu jëm kanam ci barke Serigne Saliou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki diwaanu Salihin, daayira turandoo Serigne Saliou yi ak soppe yi, seen mbokkum taalibe Cheikh Touba Saliou moo leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di rafetloo kaddu yi nga xam ne dégg nañ ko fi yëpp nag ci bisu ziar bi nga xam ne daayira bi ñu ngi ko doon amal ci kilifa gu baax gi di Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, yàlla na fi yàgg lool te wér. Daanaka kaddu yëpp nag mbooloo yi wax nañ koo pare, muy waa Dakar, waa Touba, waa Thiès, waa Dakar ak ñëpp rek, ak région yi nga xam ne ñoom ñëpp ñëw nañ. Kon daal képp koo xam ne jóge nga ci bërëb ñëw, ñu ngi lay sant di la gërëm wax dëgg Yàlla ci yéen taxawaay ci liggéey bu mag bii nga xam ne daf bokk ci ponk daayira bi, muy ziar bi nga xam ne nga koy amal ci at mu jot. Ok, sant nañ ñëpp nag seen taxawaay. Waa liñ gis ci mbooloo yi dañu war koo dolli wala ñu war ci yokk pëstéef la ñuy wax, waaye lépp liñ gis dal na suñu xel, ndax mbooloo yi yëpp bërëb yëpp tey jii bari na ñuy jóge Dakar ñëw fi, bari nañu jóge Thiès ñëw, bari nañu jóge feneen ñëw fi.
Ñi ñoom ñëpp xëy na ñoo taxaw seen engagement bopp taxawal diwaan Saalihin ci gox bañ nekk. Kon yaakaar naa duñ ma defal lu yokk pëstéef rek. Yoonu murid nag daa xamul yemoo rek moo tax, waaye bu ñu xamoon yem dañ naan alhamdulilah. Waaye nag sax saa yu ñu xëyee rek war nañoo gën a amat pëstéef, gën a dàggewaat sunu gopp ci liggéey Sëñ Tuubaa bi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak Sëñ Cheikh moom Sëñ Saliou. Li tax nag ñu dàggewaat sunu gopp nag moom mi ñu àndal daa amul yemukaay, moo tax ñun faaw duñu am yemukaay. Diwaanu Saalihin nag buñ ko waxee daa lëkkale képp ku bëgg Sëñ Saliou. Daanaka daayira baas bi mooy turandoo Sëñ Saliou yi, mooy daayira bi mooy baasu daayira turandoo Sëñ Saliou yi. Waaye ku ne xam ne turandoo Sëñ Saliou ci waajuram ci lay jaar doog doon turandoo Sëñ Saliou. Moo tax faw soppi yi ñooy doon yaayi waay daayira bi. Waaw, loolu moo tax ñu wax diwaan Saalihin toftal ci soppi Sëñ Saliou yi, ndax ñi ci am ay tuut tàng yoo xam ne mëtt ko xamaguñ sax dara ba na bokkal leen dagg leen ay carte membre ngir bëgg leen a jàngal li nga xam ne mooy yoonu murid, bëgg leen a jàngal li nga xam ne mooy daayira. Loolu rek mooy waral ñu naan diwaanu Saalihin soppe turandoo Serigne Saliou ak soppe yi. Bépp turandoo Serigne Saliou bu yëg daayira bi ak ku yëgul ci daayira bi nga bokk. Képp koo xam ne yëg nga ko it di nga ko rafetlu, xam ne lii loo bëggoon lay doon. Ba tax na fan yi jàll doon nañu wër ñi nga xam ne mooy turandoo Serigne Saliou yi nekk ay kilifa te Serigne Saliou yar leen boppam. Mbokk mi wax na ko sànq, ñu commencé ko Serigne Saliou Touré ak Serigne Saliou yi nga xam ne ñëpp ci daara ji lañ nekkoon ak ñi nga xam ne Serigne Saliou lañ leen tudd te ñu doon ay mag. Daanaka mën nañu ci ñoo lañ commencé ba ci ñi nga xam ne bokk nañ ci daara bi te bi seen bisu ngénte lañ dañ daggal carte membre.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi nuyu di leen siyaar. Kii wax ak yéen di Serigne Saliou Kébé, jëwriñu diwaanu Salihina Touba. Waaye nag di seenum ndongo, ndax ñooñu ñëpp samay jëwriñ lañ. Waaw, ñi ngi sant mbooleem waa daayira diwaanu Salihina yi fi teew yëpp, di leen gërëm, di sant waa diaspora bi nga xam ne seen yéene te moo doonoon ñoom ñëpp ñu teew, waaye nag am na ci ñoom ñu leen fi teewal. Kon nag ñi ngi ñaan tey mbégte mi ñu am ci siyaar bi yàlla nañ ko bokk ak ñoom pay geeg yëpp ci barkeb Serigne Saliou. Sunub liggéey ci diwaan bi moom mooy ni ko mbokk yëpp di taxawee rek, ndax diwaanu Salihina damay wax ne mooy loo xam ne amul frontière. Lu ne farale nañ ko kenn rek, waaye kenn ku nekk ci ñun rek dafa jàpp ne liggéey bi yëpp moo ko moom. Ñun nag sunub liggéey wàllu secrétaire ñi ngi ci di ci amal ay jéego, waaye nag mbégte bi ñu ci am mooy nit ñi dañ ñoo dimbali ci lañ leen waroon a sant, ñoo ñu ciy jiitu. Kon daayira bi dafa wuyu li Sëñ Saliou waxoon ne sallaahu taalibe yi seenu joxe dafa jiitu sama laaj. Kon ñun sunu liggéey noonu rek la demee, ndax musuñoo soññ kenn ci aw sasam ne ko andil lii wala defal lii. Nit ñi ñoo lay woowal seen bopp, di la laaj fan laa toll, di joxe bay joxe seeni addiya yoo xam ne dañ koy barkeeloo, loo xam ne bokkul ci seenu sas. Kon loolu tawféex la lañ ci am, waaye dañuy ñaan rek suñ boroom gën a def pëseex boobu yàlla na gën a jëm kanam. Diwaanu Salihina moom ku ne xam na ne fii ci Touba lu fi yaatu la, mbooloo mu bëree bëri ñi ngi fi bokk. Waaw, ñu am yéene yi nag mu doon ay daayira daayira ci biir koñ, waaye jamono ji moom benn cellule mel nañ ne benn kuréel rek la fii ci Touba, ci la ñëpp boot. Waaye nag ñi ngi am yéene tey dox jëm ci dem ba loolu ngay junj noonu am. Waaw.
Daje yi nga xam ne ñu ngi ko daje ci dëkk yi, maanaam chaque weer wala chaque semaine wala.
Waaw, daje yi nag chaque weer lañ koy def, weer wu nekk ñu daayira benn yoon. Lu ci dul bu mel ne bi si siyaar yi jub si wala lu demee ne xel koom, nga xam ne ku ne xam ne ne jamono yooyu day laaj ngay daje daje yu jege, yooyu lañ koy def. Waaye lu ci dul lool rek weer wu nekk danañu daje benn yoon fii ci kër Sëñ Saaliw, wala léeg-léeg bu ko benn mbokk soxlaa ci këram ñu yóbbu ko fa. Dañuy am mbégte di ko bokk ak mbokk yépp rek, nekk fii ci kër Serigne Saliou. Ñun bu ñu ñëwoon rek yem ci kër Serigne Saliou gii, jël sunu hadiya yóbbu ko sëñ bi, toog ñaan sëriñ bi yónnee ñu ak ñaan wala mu yónnee ñu ay kàddu, loolu rek doy nañu sëkk ci ndaje gin fi daje. Waaye nag bi nu déplacé woo dem jàkkaarloog jëmmam ju tedd ji di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, yëkkati suñuy kàddu, mu yëkkati ay kàddoom ñu dégg, loolu dafa doon mbégte mu rëy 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 ci ñun. Te yaakaar naa ne kenn képp ku teew fii mbégte moomu rek moom la am. Kon mbégte moomu rek ñun moom la ñu am, ndax ginnaaw bi ñu tuddee Serigne Saliou nu wëlbati ko ànd ak Serigne Cheikh bokk ak moom liggéey bii mu nangul na ko, loolu tawféex ju rëy rëy la.
May wax rek ne li ma ciy dolli mooy kilifa yi nga xam ne ñu ngi leen doon seeti, tawféex ji ñu ci am mooy mbégte mi ñu am ci ñoom, xam gi ñu xam ne Serigne Saliou Yàlla da koo booleeg ndaw ñi. Ba bi ñu demee ñu la tax ñu njëkk ñu accepté mooy bàyyi xel na sëriñ bi ku ànd ak ndaw ñi la. Moo tax loola dafa feeñ lool ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi ko doon wër. Ba bàyyi nu xel lool, am ci ñun yaakaar, ba am na ci ñoo xam ne kàddu yi njëkkati mooy ñoom de toll nañ foo xam ne ci ak mage ak ñàkkuk jot benn daayira mënatuñ koo bokk wala benn mbooloo, waaye danañ ñu seen kuréel bii de dinañ ci bokk. Ndax loolu nag ka ko waral mooy Serigne Saliou. Kon damay soññ sama bopp di soññ ñëpp ci nanu fexe ba kenn ku nekk ci ñun la dëpp ak bëggu Serigne Saliou saa yu ne na cay tënku. Waaw, kon loolu ab soññ la boo xam ne day jëm ci man ak mboolem waa kuréel diwaanu Salihina yëpp.
Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.